From Niakhar.
Yeah.
Champion du Sénégal.
Waaw, gis nga.
Yaa ngi waajal le 24.
Waaw, ñoo ngi waaj, pare nañu ah.
Ousmane Gandigal. Day padd di dóor Sénégal moo fépp combat.
Waaw, mais loolu du dara si ñun, amuñu problème boobu. Dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla yóbbu ñu si jàmm, xam nga. Di nuyu nag suñu supporter yi, sénégalais yëpp ah. Di wax gars yi ñu jàpp si combat bi, xam nga.
Waaw.
Loolu rek la ñuy wax quoi, mais géew bi moom suñu problème loolu dinañ ko gérer.
Géew bi du danger.
Waaw, géew bi suñu géew la quoi, ci kattanu Yàlla, incha Allah rabbi.
Mën naa gaaw comme sa combat ak Bruno bi nga génn.
Non, man sama dara du yéex.
Ah.
Man sama dara yéexu la.
Waaw.
Non, man du ma dox ci lu yéex quoi.
Mais ki ngay bëreel yàgg naa juumloo ay xale de.
Non, mais looloo tax ma jël ko. Man champion laa bëgg ko, moom champion la. Man Quoi.
Ah, champion la de.
Vraiment champion la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Parce que gis naa nit ku dal la quoi aussi. Maa koy nuyu bu baax. Waaw, di ko ñaanal jàmm quoi vraiment.
Mais lan ngay wax Bombardier, kii nu mu tuddati, Jamaïcain?
Waa jàmm di ko ñaanal rek, di ko ñaanal Yàlla taxaw ko, jëmal liggéeyam bi kanam. Di ko ñaanal promoteur yi yëpp ah, di ko ñaanal ak làmb gi yëpp quoi, xam nga jàmm seen kaw quoi. Waaye.
Mais le 24 décembre takkusaan gi rëy na de.
Waaw, mais loolu.
Lépp ay grand combat.
Loolu la, looloo war ñun, xam nga looloo war quoi. Ay.
Mais yow moom pare nga quoi.
Yàgg na, yàgg na, yàgg na sax, yàgg na billaay.
Mobilisation bi nga andi woon Iba Mar ak bii di ñëw, ban mooy ëpp?
Du doon benn, bi mooy ëpp incha Allah rabbi, bi mooy
La ilaha illallah.
En tout cas woo nañ ñëpp, woo nañ ñëpp, bàyyi ñu kenn quoi.
Lim leen, lim leen, lim leen.
Waaw, mais gis nga, xam nga.
Waa Ñaaxar ak ñoom ñëpp, lim leen.
Non, Ñaaxar moom.
Waaw.
Ñaaxar moom ñooñu su ma leen woowul sax Dañuy ñëw ndax combat bi seen combat la, du sama combat, seen combat la quoi.
dañuy ñëw.
Xam nga, waaw, mbaaw. Xam nga ñu ngi woo mbaaw ñëpp, bàyyi ñu kenn ah. Mbaaw bi yëpp nag ñu ngi woo ñëpp ah. Waaye xam nga gis nañ gars yi ni ñu jàppee foofu quoi, ñu ngi mel ni ñu fa dëkk quoi, xam nga. Vraiment aussi fa lañ dëkk. Waaw, ñu ngi leen di woo bu baax a baax ñu jàpp si combat bi aussi ñoom itam vraiment.
Ok. Am na solo. Macha Allah, baal beeg sukari. Mais dof dof.
Waaw. Waaye damaa xiif.
Da ngaa lan xiif dëggam kii yow waxal fii ci loo ne yaa ngi nii.
Waaw.
Soundiata Keita. Ay.
Moo inauguré arène nationale.
Da nga doon yor waaye yëpp nga ne moo ko immigré, moo Pape Sène.
Maa ngi moom ñoo ko inauguré.
Yaa.
Maa ngi moom.
Non, moo la fa njëkk a bëri moom, 2019 la fa
Dafa bëre semaine boobu, semaine bi dellu ma bëre.
Waaw, yaa ko Eumeu Sène Junior.
Non, maa kii Max Crazy.
Mooy ba nga ko dóoree mu daanu, wax nga dëgg de. Dal ci combat Pape Thiam Tigo la woon. Wax nga dëgg. Yéen a toppaan samedi ak dimanche la, dimanche ak dimanche la.
Dinaa ko dóor mu daanu.
Kan? Dégguma li nga wax de dox.
Dinaa ko dóor mu daanu.
Soundiata mën naa bëre de.
Bugguma bëre moom, bugguma ko woon sama mën a bëre, dama ko bëgg a duma, manqué ko respect.
Li may waxati sa dof gaa ngi nii. Bu arbitre sifflé da nga koy manqué respect bu arbitre sifflé.
Bilaay walaay, moom dafa bëri wax quoi.
Mais bari na jëf tamit de.
Non, bëriwul jëf. Su yaram bu arbitre sifflé tekk lay def yeru.
Bul gis mburu mi nag di saalit, waxal ak man fii.
Man je ne mange pas.
Ah.
Waaye j'ai mangé avant que je vienne.
Ok, mais dama ne tàkkusaan googu lépp ay grand combat la, yow mii ci grand combat nga jóge, waaw.
Waaw, gis nañ si suñu grand Bombardier, Reug Reug ak kii Amane.
Wàññil ordi.
Amane ak kii
Bébé Diène.
Waaw, ñu jël si ordinateur Ousmane Gandigal. Yooyu ay combat yu neex la, ay combat yu ndaw yi tamit. Yëpp ay kii ak suñu booy bi Arara. Ñu koy ñaanal ndam. Yooyu yëpp ay combat yu neex la. Journée bi daal moom macha Allah quoi. Waaw, te incha Allahu rabi. Zéro zéro kii daal.
Jële.
Non à la violence daal. Ñu ñaan Yàlla daal, Yàlla may ñu ndam ñun ñëpp. May ñu ndam le 24, may ñu ndam le 1er janvier incha Allah.
Ok, ci côté mobilisation tamit fan nga ci toll? Ku yeex say supporter duñ dugg.
Non, ñun moom mooy loolu, ñun ku ñu xam moom xam ne waa village moom pare nañ.
Comme d'habitude.
Waa Kër Massar pare. Waaw, ñu ngi gërëm nag suñu grand, suñu lépp. Waaw, Adama Sarr, maire Kër Massar, jàpp na si combat bu baax.
Macha Allah.
Waaw, ak Ahmed Aïdara recevoir na ma keroog, jàpp na si combat bi.
Macha Allah.
Sama papa la, sama xarit la, sama sëriñ la. Waaw, di nuyu ñëpp daal ñu si jàpp yëpp.
Moom Khadim Ndiaye. Waaw, sama grand yi ma nekkaloon Dubaay, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax.
Ok, am na solo. Sa ndekki bi du ma ko jël, yow laa jël. Boy boy, macha Allah. Waaye yow kañ ngay bëre waat? Dégg naa gars yi dañ lay daw de. Mbar mbase cece. Waaw, mais waaw. Am na solo. Xaaral ma ñëw. Non, booy ñaa nag table royal la ñu defal de. Waaw, man moom nee naa la image yi moo ma gënal ndekki bi. Gis nga ko, saal ba la jógee entraînement, macha Allah. Xoole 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 copain sawaay borom Instagram bi mi ngi noonu. Jël leen. Dégguma li nga wax de.
Dañ jël loxo, loxo la ñu xam.
Fii du dégg ba de.
Dëgg ba wala. Mu may jëm de.
Eh.
Doo toog ndékki ba pare.
Sama bos ñëwagul, nee na moom.
Baale bu jàmm, baale bu jàmm.
Sama bos ñëwagul, mu ne sama bos.
May
Xaritoo koy lekk boobu.
Lii Lamine TV laa koy wan, Lamine TV.
Non, Mbagnick mooy tooñ moom.
Lamine TV, kaay xool sa ñaari gaay yi.
Mooy tooñ.
Waaw, sama bos ñëwagul.
Bàyyi ndekki jàmbur eh. Xoolal.
Lamine TV.
Li mu xiif moo tax waxut ak yow Mbagnick.
Laay.
Bu xiifee du wax, xoolal. Nee na la j'ai mangé avant.
Non, Mbagnick daf maa yab.
Waaw, bàyyi ko plat bi nga jël ba.
Mbagnick yow yàlla dogal na seen amoo.
Xam nga ñëw.
Yow amoo kay, baal mu sedd ordi moo gis nga ordi moo la gën a tubaabe de. Xoolal fii, ordi moo la gën a tubaabe.
Ñoom Serigne Ndiaye bu doon ndambe lay ndekkee.
Kii Dubaay la.
Ñoom Serigne Ndiaye bu doon ndambe lay ndekkee.
Ñoom kan?
Serigne Ndiaye bu doon ndambe lay ndekkee.
Ñooñu ay kii ay noobul lañ de, EDK la ñuy ndekki.
Bu doon akara Thiès bi yëpp jeexal na ko. Thiès ba mu demee Thiès. Bu doon akara bi yëpp jeexal na ko.
Fu ñu doon jënd mburu ak akara bi?
Bu doon akara, mais akara bi nekk jàmm gën.
Dañoo jënd yóbbaale.
Dañoo jënd yóbbaale. Mais bu doon akara la xam nga bu doon jënd. Bu jigéen di bëri wax. Soxna si. Sama meew bi ñëwagul
Mi ci job Saalum. Yéen ndekk leen, man suur naa. Père Xës a ngi cey Père Xës, mais xeer Père Xës table royal la ñu defal de, xaw ma nu fa demee nii. Ah Père, ah Père Cheikh Ndiaye, ah Père Cheikh Ndiaye, waaw Père Xës.
Xam nga lii.
Ah.
Ba bokk si lii alimenté doomu aadama bi.
Ok.
Damay ñëw coach góoree ngi nii. Dañoo dugg si biir léegi am lu ñu def. Ñëw dugg si fii nii. Soo gisee comprendre nga. Oto bu amul essence naka la? Pour l'instant nii lan la ñuy def boobu nii? Dañuy jël essence pour mën a. C'est que fii si biir groupe bi am ay diététiciens yoo xam ne dañuy wax mbër mi soo jógee si lii nii nga war a lekkee, soo jógee si nii lii mooy sa temps de récupération, comprendre loolu. Il faut que doomu aadama bi xam ni nga xam ne ni ñu mooñee doomu aadama pour nga mën a entraîner doomu aadama. Moo tax nag comprendre nga ku si mel ne coach Gori doon koo xam ne il fait partie de l'ensemble.
Macha Allah.
Il faut un ensemble pour explosion. Di wax ne saa waay du yomb de.
Te
Sa gars yi dañ la dar di la wax naa la ay imaam ak oustaz. Gënoo ñoo nekk oustaz, gënoo ñoo nekk imaam. Ñun Alaaji Soose Njaay mooy sunu maam. Kële Cheikh Yérim Ndoubane Seck mooy maamam.
Wallaay ndeysaan.
Maamam Cheikh Saad Bouh moo ne ko woon seen mbir jaaxal na ma, mi ngi xottee ko asamaan dégmal ma. Fii ay xutbu samaan rek fi nekk ak ay wàll yu ñoo xam ne seen maam ñoom ñoo fi nekk. Kon nag làmb leneen la, oustaz du làmb. Ñu si yeggee ñu xam ne lépp dëgg la.
O fañ na ngóor saaro roga dem na xolum. O fañin fañin fañ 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 ca wacaca. Loo bañ ngóor xam ne gudd, ngóor gudd na nopp mën naa daw njombar.
Oh.
Loo ko bañ xam ne gudd na nopp mën naa daw. Du ñu am dara. Barke Serap Fall du ñu am tous.
Du ñu am.
Dañ leen di duma, dañ leen di daan.
Loolu de góor mosu koo wax. Laay laay la la li ma am de ñoom xalil sax amuñu ko.
Am leen moo ngi ñëw.
Production junior.
Na ko indil ko si.
La 14 de yaa ñëw, la 14 janvier. Boy Niang saa léegi promoteur la.
Waaw.
14 janvier moo tëgg Lac Rose fils de Balla.
Combat yi ngeen may dugal te bu ngeen paree du ma mos.
Caatu Yoof. Ñàkk jariñu. Yow yaa tëgg làmb ji nga naan mos. Production mi ngi lay seetaan, yaa tëgg làmb ji Tapha Kandji.
Production da xam na ne dama koy agressé moom.
Agressé na.
Loolu suñu làmb la de.
14 janvier la tëgg de.
Loolu suñu làmb la de.
Ah.
Loolu suñu làmb la de.
Keroog de wax nañ ci plateau bi ne lu ba le premier janvier jotee yow yaay ñëw taxaw ci porte bi jaay billet yi.
Waaw, làmb Kandji suñu làmb la.
Le 14 incha allah.
14 janvier ñàkk jariñu.
Caatu Yoff.
Caatu Yoof.
Macha allah.
Ah, combat yu neex la, macha allah.
Mooy suñu promoteur.
Lac Rose fils de Balla.
Lac Rose fils de Balla.
Macha allah, combat yi neex na moom.
Mooy suñu promoteur.
Mais ñaa tey ndekk bi ala daw na de nu mu fa demee ni salle de lan génn gaan teew si fii.
Bii niveau la de, xam nga niveau du ci ay wax.
Niveau.
Du ci ay wax de.
Niveau du ci ay wax. Loo bëgg a wax ñan ñoo def wax niveau?
Deet, waxuma kenn.
Ah, da ngaa cax di.
Damaa wax rek.
Ay olof ngay waxal Tafa. Gis nga leen nag. Nii lañ mel de.
Da koy bugg di coppati.
Gis nga Mbagnick nag moo tooñ, Mbagnick moo tooñ, moo lekk ndekki ordinateur ba pare ndekkem ñëw mu bëgg koo yóbbu. Saalum.
Oui.
Ana Gorel?
Est-ce que nekkul Kaolack?
Un.
Est-ce que nekkul parcelle? Mi ngi parcelle.
Kan? Tagal yaa tooñ.
Ma nga parcelle.
Mais après Gorel yow fan nga jëm?
Waaw, mais na gars yi ñëw. Gars yi nañ ñëw rek.
Ñu mel ni
Bàyyi naa ko ci loxo mbër. Ak Kandji.
Zambala mi am na lu mu bëgg a gis nga ko ni may waxe di xool.
Non, kii moom sama maam la.
Forza lañ ko war a jox, Forza.
Kandji production.
Maa ngi ñëw ci léegi, bul wax ci kii, bul wax ci Boy Saloum, laajuma la ci moom, waxal.
Merci beaucoup.
Laajuma la ci moom, waxal Saloum.
Bàyyi naa ko Kandji production ak Tafa mi ak mbër. Waaw, ci laa bàyyi combat yi. Ñoom adversaire bu leen neex rek.
Bëgg ngaa dongale daal arène nationale, dongale waat.
Déggoo li ma la wax, bëgg naa dongaliwaat, waaw.
Bëgg ngaa dongale waat arène nationale.
Barke alxuraan. Ci saison bii bëgg naa ci ñaari combat mbaa ñett.
Mais Zamba nag après yow ak Boy Faye ba tey gisuñu la gain.
Waaw, moo doon. Waaw, nekkoon ci ay xat-xat rek, mais mooy loolu quoi, alhamdulilah.
Ok, mais ban message ngay lancé axlu làmb ak waa CNG bi ñu xam ne yaakaaru làmb nga, espoir nga aussi tamit fu nga dëkk ñu yaakaar la trop, lan nga leen di wax?
Waaw, non, man damaa bokk ci làmb mu doon, damaa bokk ci làmb, fi ma dëkk ñu yaakaar ma ci làmb trop.
Macha allah.
Comprendre nga, am na loo xamante ni waruñu ma ko mën a sax teg ci làmb. Comprendre nga, damaa bokk ci làmb. Waaw, damaa saf sàpp ak làmb. Damay bëre mu neex, damay fecc mu neex, damay indi mbooloo, damay mobiliser.
Dangay mobiliser. Ok, yeggale, da ngay mobiliser.
Damay mobiliser, waaw. Te stade adversaire moo mënti am li fay neex maa koy def. Billaahi.
Mais am nga ay adversaire de taille ci làmb ji nag.
Am pa gaay du jeex.
Waaw. Après fan nga jëm te victoire bu rëy nga jógee.
Maa ngi fi Forza, maa ngi fi Forza amul combat.
Mais sa combat beeg Belende da ngeen koy bàyyi wala da ngeen koy bëre?
Non, non, bàyyi nañ combat boobu.
Mais mënuñu ko bisaat ku daan dem.
Non, non, Forza laay bëgg bëreel.
For lan?
Forza.
Dégguma li nga wax de.
Forza suñu grand nañu may sens.
Ah, Forza sa waay neexul deret de.
Waaw, ñun ay lébu lañu, xamante nañ bu baax. Lébu bari ñu la, man may lébu mbaaw.
Waaw.
Dañuy bëre. Day këppoo soo, damay këppoo soo.
Lébu.
Waaw.
Léegi bu ma la yóbboo Malika nag am na booy bu fa nekk de.
Fan la?
Booy bi Mike.
Kuy maaj foofu? Man Forza laa bëgg, man Forza laa bëgg a bëreel.
Général Malika. Général Malika.
Forza laa bëgg a bëreel.
Man maa tudd général Malika.
Non, non, man du ma tudd beneen bër, Forza laay bëreel, Forza laa bëgg a bëreel moo daan loolu mooy làmb ji.
Budul Forza. Budul Forza.
Ah, damay bëre, damay bëre wala ma bàyyi. Li mbër di may dégg.
Boo ñaaw la lay bañ a dégg, damay bëree wala ma bàyyi.
Bàyyi ma yow moom ruube.
Xanaa déggoo li mu wax, Forza lay bëreel. Maanaam ay kii keneen ku dul Forza du bëreel.
Yow ruube moo la yàq yow.
Forza lay bëreel.
Kenn laa daa duggoon ci gaal yi, moom Ndiol Géant ñoo àndoon, moom dañ ko
Baal jàmbur, baal jàmbur, kenn refoulé yéen moom da ngeen.
Ndiol Géant gis nga ko mi ngi ci gaal yi.
Yéen ñaar damaa yaakaar da ngeen am lu ngeen bokk. Est-ce que du ngeen ay jamaal?
Dañ ko refusé.
Waaw, léegi wax ma li nga xam ci moom.
Damaa ñëw Kaolack.
Zam noppi. Kii dafa dem Kaolack.
Waaw.
Fekk fa ku kii nopp. Mu doxaan ko takk.
Kii sama kër la
Looloo ko metti. Daa nangu gelam takk.
Jamaal. Jamaale.
Jeex, looloo ko metti.
Damaa ñëw dal biir këram.
Ki ma nopp dina nekk sama biir kër.
De taxawal rek.
Sama biir kër la takkee jabar.
Mën naa nekk biir kër.
Sama rakk la takk bokk, sama rakk.
Sa rakk la takk.
Yaa ngi dégg, kooku mu koy nobee.
Wuy ma takkul rek.
Sama copain yi may teel ci mukaay.
Yéen a ngi wax rek, xam ne li ngay wax de dinañ
Sama copain yi may teel ci mukaay laa wax. Ah, moo ñëw këram.
Yàqante la.
Këram laa dal, ñëw jël làmb ji.
Doom baajanam la takk.
Booy bi takk fa soxna ci biir kër gi.
Macha Allah. Ngir njàmbaar gi.
Looloo ko metti ba léegi.
Saalum nag wax dëgg yàlla moom amatoo dara loo wax nag Saalum.
Bu defoon leneen kay damay métti.
Ah, mais waxal Saalum.
Bu ñëwoon jaar sama biir kër saay saayee ma damay métti, mais daa ñëw takk dem.
Mais ñaar sa partenaire yi dégg nga leen.
Ñoom ñaar moom dër bi la. Contact yi yëpp dër bi la, duñu mayante dara. Seen problème la, kenn xamul.
Mais yow partenaire yi nga àndal nag. Partenaire yi nga àndal. Kalmu Ndour, ordinateur, Zambala.
Macha Allah.
Boy Saloum.
Bu ñu catu nag.
Macha Allah bee toog.
Bu ñu catu nag de.
Partenaire yi depuis kañ la?
Def na ñoom Param ak gan gars yi ah. Ñoom Boy
Param 2 waaw.
Waaw, ak kii.
Papa Laay. Ñoom Boy Siri.
Papa Laay waaw.
Ak Boy Boy ñaata sa
Boy ñaata la ma.
Ak sama boy bële ne Boy Sibi.
Boy Sibi waaw.
Boy bu njool bi nu mu tudd sax?
Maam Cheikh.
Maam Cheikh waaw.
Ok, mais partenaires yi yëpp yéen a ngi dalante kuyu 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 di mbëkkante.
Non, dañuy raayante.
Day raayante waaw.
Man Tapha Kandji li ma jaaxal na sa mbër mi dafa bari lu muy nëbbu quoi. Kii.
Mais
Modou affaire yi faaw ñu nëbb.
Am na loo xam ne affaire bii la suñu secret boobu la nag, bàyyi ñu teeku moom.
Xoolal Tapha, xaaral ma yàq ko boo ko vocalee koor tabaski la lay toon kii.
Ah, góor gi ci ruq bi la gars yi wax de.
Ah, yow kay waxuma la góor gi ci roq waaye yaay mbër mu ci roq.
Yow Modou, xam nga rek gars yi loolu nar a wax, dama liggéey ko rek, yaa ma gën a xam.
Man moom bala ma laa vocalati combat bi passé, parce que ku la vocal 2 mois doo tontu, 2 mois la jël. Korite laa ko vocal mu tontu ma tabaski. Dëgg laa la wax de.
Loolu de doy na waar.
Korite laa ko vocal mu tontu ma tabaski. Mais ndekki bi macha Allah neex na de, alaa daw mi na quoi.
Waaw, bon. Relax rek, waajal le premier rek.
Yéen kay daa mel ni yëgu leen le premier nii ngeen toogee nii quoi.
Le premier bés la rek.
Waa ji nee na du tontu ci lëndëm, nee naa ko lëndëm lëndëm bukki fër bay mën a du ah du ma si tontu.
Modou.
Waaw.
Yaa ko war a dem na kañ waxe mag dem nañ taali bàgg war na mbaam.
Oh.
Lu waay doon jaay léegi mu lam.
Combat bi bu jeexee Boy Niang Modou Lo ci digg géew bi.
Mu ma jël ay vidéo kii de ay kànje.
Combat bi bu jeexee Modou Lo Boy Niang ci digg géew bi.
Ñu duma ko daan. Ñu duma ko daan ko ñu ngi Pikine.
Ñu ñaan yàlla yóbbu ñu ci jàmm incha Allah.
1er janvier bi passé damaa jàkkaarloo yow sa bët yi xong cur nga ne nii. Boobu loo jëloon?
Booba dina daa sonn.
Non, jëluma dara, damaa nelawul.
Non, bët yee xong mu ne nii ma ne ah yi bët de du ma ko fixé.
Non, damaa nelawul.
Zamba laa laa laa.
Borom mbaaw boo xam ne mënoo am oto. Borom mbaaw boo xam ne mënoo yor sax yor oto. Comme
Yow moom da nga koy yàq rek ba tey wax jee dellu si waat rek.
Mbaaw xoolal leader yi nekk mbaaw, kii Abdou Karim Sall nekk fa, ah ay kii pong Zambala yi noonu mooy borom mbaaw. Mënoo yor Vélo pédale mënu koo am.
Nañ ko jox oto. Ah, autorité yi
Kon yorul sax deux roues.
Karim Sall ñu ngi lay ñaan jëndalal Zambala oto.
Ah.
Vélo pédale man de gisuguma ko vélo pédale man.
Fa muy jóge dafa sori.
Waaw, mbaaw lay teewal te yow borom mbaaw nga jëndal ko oto.
Oh.
Yorul vélo pédale de.
Lii de leer na nañ, oto bi dina ñëw de. Bu oto bi ñëwee ba di ma wax Abdou Karim moom oto moo ci man dina ko jënd.
Waaw, moo yoon de.
Ah, dina ko jënd de moom kay jënd de.
Dañuy dangi dangi fu ne la ñuy
Mbaaw Zambala la ñu am nag.
Ah oui.
Mbaaw Zambala la ñu am xam nga.
Mais yow damay dégg chaque jour nga naan Zambala Zambala télé yeeg fépp.
Waale sama waale. Comme ni ko Saloum nekkee ma ñu nekk ordinateur, xam nga ñun ñëpp ay famille la quoi.
Donc xam nga dafa baax ñu teewal leen. Mun na am parfois suñu communication mu yegg foo xam ne seen bopp yegg fa, donc il faut ñu leen waxal dee ñu defar, il faut ñu leen waxal dañ defar. Mais gars yi, li ñu wax noonu ci Abdou Karim Sall, loolu moom man suma grand la, suma lépp la. Ñu ngi koy gën a ñaax mu jàppale Zam ak ñi nekk Mbaaw, autorités yi nekk Mbaaw yi xam ne dañu am mbër, am Zambala, dañu am mbër boo xam ne mu mel ni Zambala espoir ci làmb. Ñu ko wutal oto bu baax muy dem entraînement di ñëw.
Ñaar ñee la
Abdou Karim Sall, ñu lay wax loolu nag. Man booy ñaa naan ak gars yi ñu ñëw wutal la Zam ci champion bi oto bu baax muy dawal, incha Allah.
Ñaar ñee la 24 la ñuy bëre, 24 décembre.
Waaw, yooyu Gars yi jël jox ma, xam nga yooyu am nga.
100 000 rek laa la ci laaj.
Ñëw bi baal bi de.
Incha Allah bu jeexee daal, ndam rek bu soobee Yàlla, incha Allah.